Musul am ci histoire lamb day kuma bu amul. Tu es témoin des temps. Jëlee couronne bi ci Eumeu Sène taxaw teg. Ñu sëkkatal lengs bi. Mu ñëw fii ci bàq bii suuf si. Fital jaar ne tuy ci kaw ba muy 24 coups. Ñëpp ne nem keroog fii la fekk le ministre des sports wàccul fii. Keroog coup yooyu fii la fekk Bira Sène wàccul. Dara xewul. May sa xër bi njob ne leen comme ginnaaw yàlla maa sës ci dee gi bàyyi ma dem. Ñëw yaa Usaama ñëw fii indi cool teg ko fii laxas ko 7 mètre percal. Keroog fii laa toog dib géwél. Saa Tuubaa fekk ma fii sa xëpp ma sungu fu fuuf fii ma soj. Fii ci làmb ji.
Automatiquement nga sot.
Père Ndiouga sol caay mulus bokk bal di njaab di fecc fii. Modou ma dajeeg moom fee ci bunt bi mu taxaw kabar ne Allahu akbar. Ma ne ko Modou lu xew?
Laa ilaaha illallah.
Mu ne ma billaay tey géwél du ñu leer. Ma ne ko merde. Modou jàpp fii Boy Niang sëkkatal.
Duma daan.
Le stratège Boy Niang.
Duma daan.
El tactico Boy Niang.
Duma daan.
Ndax ko fii duma daal.
Duma daan. Ay mii du.
Franck ne ko li fa des dama la ñaan lillahi wa rasuli. Bul ko maye jox ma ko. Taxaw fii ne waa Pikine góor duma fi daal.
Góor doon ko daan Pikine la wax de.
Keroog 42 mbootaay yi am Pikine dañoo daje. Ne Ama Baldé bu Franck taxawee ne góor du ko daan Pikine kon may leen ñun jigéen ñu ñu takku.
Waaye nag Lamine, dama koy dog foofu tuuti rek.
Sàppali paas naa la ko.
Lamine, Pikine dañuy dagg buumu njaam gi suba de. Billaay dañ koy dagg li ma gis nii.
Ah.
Mooy lii ma gis nii ci stade bi nii, waa Pikine ngi fees dell arène nationale.
Pikine dañuy dagg mbuumu jaam gi suba, mooy suba.
Mooy suba.
Ama Baldé day daan
Mo mukk ci àdduna déggoo fi may waxee.
Waaw, waxal.
Fi may waxee mooy li leen Modou Lo defoon.
Waaw.
Ndax dinañ nangooti Franc def leen ko.
Dinañ fépp suba.
Mooy Pikine suba dañoo war a gis Pikine bu dajaloo nekk benn. Ëmb Ama Baldé indi ko.
Est-ce que ba Franck di recevoir fii sox, est-ce que men manque wuñu woon doon benn?
Bu Mais
200% fa la juddu woon sax nag.
Keroog 200% bi fii lañ ko tas ba mu des 3,1%.
Ah.
Buur buur, dama gis sénégalais yu bari tey jii Franc bu daanee Ama Baldé suba amatul ku dëkk Pikine kuy gàddu micro di wax ci parcelle amatul.
Fii. Kuy wax.
Déet waay.
Doo ma bàyyi.
Sàppali dégguma la.
Dama ne bu Franc daanee Ama Baldé suba amatul ku dëkk Pikine kuy gàddu micro di wax ci Pikine di wax ci parcelle.
Ne welli.
Xamul tax?
Jëlal ma sa micro bi mu gën a leer.
Xam nga lu tax Lamine?
Waaw, baax na, yaa nga ca, yaa nga ca, yaa nga ca.
Xam nga lu tax loolu? Pikine kenn musu leen a dóor ñaari yoon. Mel ni Modou Lo moo mës a réussir Pikine ñaari yoon, daan Eumeu Sène ñaari yoon. Waaye ku leen mës a dóor ale rek doon nañ la retour. Te suba Franc mu ngi bëri combat boo xam ne nii na xam ne Ama Baldé moom ñoom ñaar seen combat taxaw, waaye Pikine lay bëri suba. Buur, bu subaa bu 18 heures jotee stade bi dina jeex de.
Ah. Ay waay sàppali nooy def ak sa tukutuku bi.
Leen de laa lay wax, ndax Ama Baldé du ñëw dagg buumu njaam gi suba.
Loolay bëgg-bëggam.
Dama ne kenn du ko conseillé suba.
Mais defet ci ñoom ñaar kan la gën a métti?
Dama ne Ama Baldé ci kàttanu yàlla lii ma leen di wax ngeen dégg ko, bu naree am ci defet ci digganteem ak Franc, na xam ne moom ci làmbam 90% ci làmbam moom taggatémbe bi na moom.
Waaw, golo yu ndaw yi dañuy fëgg.
Defet ci moom la gën a métti.
Ama Baldé defet interdit. Franc bu daanee bu daanu bu ko neex lay bëreel, ndax àgg na ci coowu làmb foo xam ne kenn mëntu koo bañ. Waaye dama ne suba Pikine dañoo war a dagg buumu njaam gi.
Est-ce que ça sera le cas?
Buur, ndax jant bi bu langee Modou Lo mi ñuy wax ak Balla Gaye numéro 2 bu njéegee ci kaw.
Yàlla bu ñu daje fii danañu xeex.
Ah, damay ragal ñu poñante de.
Yàlla zul jalaale yàlla yaa
Yàlla na koy
Non, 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 non,
rabbana maa ngi lay ñaan Modou Lo ak Balla Gaye yàlla nañu mbëkkante fii. Ndey ko ma loolu waxi seytaane la.
non, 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 non.
Non non non, du ñu xeex sax mais yàlla nañu mbëkkante fii rek.
Fadam, Fadam dee ma sóoraale, dégg nga.
Non, yàlla nañu fi mbëkkante rek fii rek.
Dee ma sóoraale sa plateau bi.
Laa ilaaha illallah.
Ah aha kay.
Dañoo wàcc.
Daañu wàcc parce que am nañu ñoom ñaar ku nekk am nañu mër bu nu ko, mais nag suñu paree dañuy yéegaat.
Balla daa indi mbër, Modou Lo indi mbër. Waaw.
Balaa ñoo ñëw seeni mbër bëri.
Mais Lamine, yu mel noonu sóor nañu parce que Baye Ndiaye sax boo dégloo communication loolu la gën a accepté ci écrit yi nga xamante ne dañuy ñëw.
Nombre bi ñu leen may d'abord, bu ñu ko jëlee ba pare, surplus boobu waruñu wàcc di accéder ci biir. Kon ñoom ñi ngi sóor ni am na surplus bu war a ñëw, te loolu bu ñu ko seetaanee dana yàq. Ba tax na communication bi ci bàyyi jabar police ak gendarmerie ci subaa ba léegi, xaw ma kan mooy wàcc di def ay dégâts, mais jàpp naa ne loolu moom bu ñu ko sóoree dafa ñu ko gaaw gis.
Ndey Kumba.
Ndax
Après, waaw, bàyyi la ko.
Par rapport ak wàcc bi wala par rapport ak Ah non, je pense que défaite bi tey jii si Ama lay gën a métti.
Non, défaite bi kan lay gën a métti?
Parce que tamit dañuy seet ni que waa Parcelles dañoo yëpp waa Pikine nag.
Ah, bien sûr.
Surtout nag commencé ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Donc défaite bi dina métti si Franc parce que Franc déggagul muñal. Dina métti, dina am lu mu ko def, mais maanaam dina amaat temps relevé waat, delluwaat pour bërewaat. Donc dina ko métti, mais du ko métti comme tey jii Ama Baldé défaite bi. Maanaam dafa mel ni waa Parcelles nañu jël seen chaise rek teg ko Pikine ne ñoom duñ ko fa bouger. Képp kuy fee takk ngeem rek, il faut que ñu raxas ko fa mu set pour mun delluwaat encore Parcelles. Donc ñoom dafa am défi boo xam ni dañ ko war a relever waa Pikine. Déjà gis nañu li fa Modou Lo def bon dem ba tuddee ko ki nga xam ne moom mooy meeru Pikine. Kon tey jii su demee tam Franc jaar fu Modou Lo jaar, dina métti si ñoom lool, surtout nag si nga xam ne moom mooy Ama Baldé, parce que Ama Baldé, mbëru Géejawaay ak mbëru Pikine ñoom ñëpp dañoo booloo nekk benn, de nekk si ginnaawam. Te Franc da leen lancé benn défi ne leen képp ku ñëw nekk Pikine ak Géejawaay, indaaleel ngemb.
Indaaleel ngemb.
Te loolu c'est un signal fort, c'est un message fort boo xam ni il faut nga am dégg-dégg pour nga mën ko décrypter. Donc il faut nga am benn nga am dégg-dégg pour mën a décrypter Franc fu muy waxee.
Ah, ok.
Maanaam tey jii su paree tey si Ama Baldé, mun na ne Balla Gaye ñëwal, Eumeu Sène ñëwal, Sa Thiès ñëwal, maanaam du wala Boy Niang, maanaam du bàyyi kenn.
Wala Eumeu Sène.
Donc tey jii Ama Baldé bis bu amee défaite, gëm naa ni écurie Pikine moom dina tas, wala boog Pikine moom dina tas. Xaw ma nag Géejawaay, parce que li nga xam ne moom mooy Ama Modou Lo yab na waa Pikine lool. Donc moo tax ma ne défaite bi dina métti lool si ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé si fekkee ni Franc daan na ko. Mais nag dañuy def attention, na Franc def attention bu mu naagu si comme quoi Ama Modou Lo jaar na Pikine nekk mu yomb, day ñëw yomb si moom. Nañu indi lucidité, na indi respect si Ama. C'est vrai que ni muy waxee communication am dafa mel ni daf leen xaw a xeeb.
Parce que nee na Modou Lo Modou Lo wan na ko yoon bi, jox na ma clé yi.
Wala boo xëy na Waaw, dafa mel dafa am dafa mel ni dafa am lañ ko dee ba mu mettre en confiance boppam.
Mais man dama jàppoon ni Franc quatre victoire la am Pikine, mais cinq victoire la fa moom Modou Lo ñoo fa tolloo, peut-être mbër yi ñu bëri.
Waaw no Waaw, noo fa tolloo waaye.
10 victoire lañ fi am
Waa Parcelles am nañu 10 victoire biir Pikine.
ci diggante Modou Lo Franc.
Pikine bu maestro Biram.
Waaw.
Pikine moom Ndaw Tyson.
Premier combat Franc Pikine, mbaru Pikine la daan.
Pikine Baboy.
Am nañ fi 10 victoire.
10 victoire.
Pikine Pape Diop Boston ak Pala Diop.
Pikine da jeex Pikine da jeex na. Waaye seen coow loolu nañ ko yemale Pikine bu mu yegg Caaroy di. Ah, bu mu yegg Caaroy na yem Pikine rek. Caaroy gaynde ga fa boof boolewul dara ki wax.
Ah, père Ba.
Xam nga làmb dafa doon loo xamante ni loolu yàgg na am ci histoire. Léeg-léeg day bul bi day tourner, am ñu ayle neexle lool nag, mais aussi léeg-léeg mu tourner encore ci beneen côté.
Ayda woo.
Franc tey mu daan Ama Baldé moom mooy histoire, mais Ama Baldé mu daan Franc, li mu koy yokk du loo xamante ni moom la Franc war a am. Kon Ama xam na li mu jël parce que moom moo ko la moo ne jox leen ma ko. Xam na tamit ki muy bëreel ni mbër la moo xamante ni il est audacieux. Xam na ni tamit mbër la moo xamante ni bu la féetee suuf da lay manipuler. Kon bu waajee ànd ak bokkam def li mu war a def, ñëw di bëre si ak ki nga xam ne mooy Franc, loolu war na ko mën a sóoraale ba nga xamante ni bëre bi warul mën a yomb. Parce que Franc li muy wax toujours Ama Baldé ni ko ay 30 minutes, ay 30 secondes, loolu ay lépp ay ndëgg sërëx la yoo xam ni da koy lal. Te nag loolu moom mi ngi ci logique am. Li muy wax tam gars yi ni leen indaale leen seen sër, loolu tamit mi ngi ci logique am. Parce que mbër la moo xamante ni day doog a yegg si def ay exploit, déggagul muñal, dugg bëgg a dugg biir Pikine. Ah, mais il faut mu laaj ñëpp.
Lamine, xoolal fële.
Su daanee ñëpp lay laaj. Loolu nag Bokk na ci combat bi nga xamante ni ñoom ñoo dugg si.
Waa kër Ama dugg si nañ. Waa kër Ama.
Ñoom ñoo dugg si fan ci biir làmb ji.
Mais loolu CNG da ko doon tere, non?
Laa ilaaha illallah.
Waaw, keroog réunion sécurité waxoon nañ ko.
Waaw, CNG da day tere mbër boo xam ne da nga am combat amul droit dugg si biir enceinte, si biir arène bi 24 heures avant le combat.
Waaw, mais CNG mais non, xam nga CNG CNG bu xësee wàcc, am na loo xamante ni
Munu ci dara.
Ah, mën na si dara kat, ay daan mën na ko si fekk.
mënu ci dara. Stade bi police lañ ko dénk.
Ay daan mën na ko si fekk tamit parce que règlement la, dañ ko taxawal nu ne non, mais xam nga
Police ak police dafa am règlement bu wax ni mbër mi bu mu dugg ci làmb ji guddi. Déet, dama lay laaj ndax règlement bu da nga ni règlement lañ ko teg, ndax loolu am na.
mais jurisprudence, xam nga loo gis dafa am jurisprudence.
Ah kay, jurisprudence bokkul ak règlement.
Xam nga mais jurisprudence dafa am te dañ koy jëlaat, dañ koy tenir en compte.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Soo gisee nu wax ko, dafa amoon lu tax nu ne bu nu dugal mbër bu dugguti si làmb 24 heures avant le combat.
Waaw.
Jurisprudence, règlement am na, nekku si règlement bi.
Waaw, mais nag mbër mi ñëwul ah. Mbër mi ñëwul, mbër mi
Nekku ci.
Jàppante
ñëwul, c'est
Non, non,
jàppante
pas le lutteur ah.
mbëri.
li nga doon wax ñëw.